Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku internet, ñu amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne Malick Samba Ndiaye TV. Ñu daan def niñ ko daan defee, indiwaat suñu njàngale wala ñu indi suñu waxtaan sax la ñuy wax, ndax dëkk bi daanaka kenn mënatu fi jàngal kenn, ndax boroomi xam-xam ñoo fi ne. Waaye nag wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttali dafay jëriñ. Tey nag ñu war a dellusiwaat ci benn tomb bu ndaw, mooy lenn si jikkoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak l'islam. Mbokk yi, alxuraan daf ñoo jàngaloon inna diina inda laahil islam, mu ne benn diine moo fi nekk, muy diine yonent yàlla Muhammad. Ñu ne nag ndax diine bi Muhammad moo ko moom? Déedéet, diine bi Muhammad moomu ko, diine yàlla la, yàlla moom diine ji. Ma wax la tey, yow mi xamul, yow mi naan l'islam, diine l'islam mooy diine jullit rek. Déedéet, maam Adama diine l'islam la yoroon, Insa diine l'islam la yoroon, Ibrahima diine l'islam la yoroon, Moussa diine l'islam la yoroon. Ñoom ñëpp diine bi ñu yoroon mooy diine islam. Islam mooy lan? Ixsaan, iman. Ixsaan mooy rafetal, iman mooy ngëm. Iman d'abord, ixsaan d'abord, islam door a baax. Maam Adama la doon def mooy gëm d'abord. Da ngay gëm yàlla ba pare teg. Boo gëmee yàlla, nan nga koy wone ni gëm nga yàlla? Ndax da ngay taxaw rek di yuuxu ne gëm naa yàlla? Ñu ne déedéet, da ngay wéral sa ngëm. Nan la ñuy wéralee ngëm? Mooy da ngay def def ju rafet, da ngay wax wax ju baax, da ngay dox dox bu baax, di jokk mbokk, di jokk diggante yi, di wax lu baax, di def lu baax, di dox ci lu baax. Ku juum mbaa ku yàq mbaa ku nangam, nga woo ko, defaral ko, jubbanti ko, defar ko ba mu baax, ñu avancé. Ndax diine ji nag looloo ko taxam ñëw. Ma wax la ne la yonent yàlla Muhammad position ak yeneen yonent yi amul différence. Benn différence la am, mooy nga déglu. Maam Aadama bi mu ñëwee moo fondement diine ji, mooy diine l'islam. Ibrahima ñëw nekkaat ca, Moussa ñëw nekk ca, Noyin ñëw nekk ca, Ibrahima, ñoom ñëpp boo doon wax diine l'islam, da nga naan diine l'islam kër la. Kër gi ku ne dangaa ñëw indi ci mool tabax, kii indi ciment def ca, kii indi nangam def ca. Ba léegi ci diine l'islam de, ku ne nga indi def ca, ku ne def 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 ba mu toll ci finition nag, war koo tëj. Yàlla ne yéen ñëpp nag pare ngeen, toog leen ngeen bàyyi ma am koo xam ne moom laa koy jox. Kër gi am na béton, kër gi am na suuf, kër gi am na ciment, kër gi am na ndox. Moom mooy yonent yi. Insa lam yoroon dafa am neneen nu mu tudd, Ibrahima la mu yoroon dafa am neneen nu mu tudd, Moussa la mu yoroon dafa am neneen nu mu tudd. Loolu yëpp ngay dajale mu jox la kër. Kër gi bu taxawee, doo taxaw nga ne ciment bi rafet na, doo ne suuf si baax na, doo ne fer yi dëgër na, doo ne ndox mi sell na. Da nga naan kër gi rafet na. Ñu ne kër gi mooy lan? Mooy islam. Ñoom ñëpp ku ci ne bi nga indee dafa am lu manqué, dafa des. Moo tax Muhammadul Busiri woy ci woyam ba ne maamadat fatarati mina rusuli ila basharan qawmu. Mu ne diggante yonent bu ñëw ak sa diggante moromu yonent, daan nga bégal sa xeet lu mooy am na kuy ñëw mottali diine ji. Moom la Serigne Touba ko fee ma dal la naa islaama wal kufraama. Mu ne yonent bi ñëw na tàllal loxoom matal diine ja, te xeex na képp koo xam ne contre nga diine. Maam moo tax yàlla waxoon ko ne ko amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ba pare mu ne ko laa nu fariqu bayna ahadin. Yàlla dafa ne yonent bi gëmal d'abord diine l'islam gi ma la jox. Amana, gëmal li nga xam ne wàccee naa ko, ma unzila ilayhi, li nga xam ne wàccee naa ko ci yow, min rabbi, jëlee ko ci sa boroom. Kullun wal muminuuna, mu ne nit ñëpp nag, kullun, yéen ñëpp nag gëm leen, amana billahi, yàlla, wa malaikati yi, malaaka yi, wa rusulihi, ak yonent yi. Gis nga, yàlla neewu ko gëmal benn yonent rek. Boo nekkee jullit weddi Insa, gëmoo yàlla yonent bi. Boo nekkee jullit weddi Ibrahima, gëmoo ko. Ñu ne ñoom ñëpp yàlla nekkoon laa nu fariqu bayna ahad yi, bul teqali diggante yonent yi, ndax yonent yëpp contribuer nañu ci sa diine l'islam bii nga yor. Ndax diine l'islam lañ doon doxal, donte bii injil lañ koy waxe, bii zabura, bii nangam ak bii diine catholique, bii diine yahud, bii diine nangam, mais lépp islam la. Parce que diine catholique li muy jàngale mooy lu rafet, li muy jàngale mooy lu baax. Diine Moussa li muy jàngale lu rafet, lu muy jàngale lu baax. Diine Ibrahima li muy jàngale lu rafet, lu muy jàngale lu baax. Kon kay Mohamed bu ñëwee nag ñu ne ko inna diine inda laahil islam, benn diine fi nekk mooy diine l'islam. Te sax nag diine jii ñu ne kenn moo ko tuddee woon islam, du Mohamed. Mohamed joxewul turu islam, ku ko tuddee huwa sàmmeekum muslim. Maam Ibrahima moo ne yonent bi mujjee ñëw si jamono dina siiwal baatu l'islam. L'islam nag ñun ñëpp ci la ñu nekk. Ma ne la nag kër gi ñoom ñëpp ku ci nekk da nga cee contribuer.
Mu toll ci finition war rafetal. Yàlla na yéen ñëpp toog leen. Am na koo xam ne bu xasee ba ñëw ba defar ba pare, kër gi kenn du ko rakiste, kër gi kenn du ko réparer, kër gi kenn du modifier, kër gi kenn du defaraat, kër gi lépp day tegu ci benn point. Benn point bi mooy lan? Mooy baax na ba pare. Kon diine ji baax na ba pare, amatul leneen lu ciy mën a yàqu. Inna diina inda laahil islam. Ñu ne yonent bi nag, Alquran ne ko yow yaa nekk maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alim wa imaamil mursalin. Mu ne ko yow Muhammad, yow yaa kaste yonent yëpp, yow yaa jeexal kër gi, yow yaa matal kër gi, yow yaa rakiste kër gi ba pare, yow yaa peinture kër gi, yaa dugal meuble yi, yaa defar lépp, duggal nag yow nga ànd ak say ñoñ ñu dugg, yonent yi dugg ànd ak seeni ñoñ ñu tudd. Kuntum xayra ummati uxrijat linnaas. Mu ne ko nekk ngeen yéen Muhammad, seen diine, yow say nit ñu ànd ak yow, yéen a gën. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne ta'muru bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon ku weddi Muhammad rek weddi nga Insa, ku weddi Muhammad weddi nga Ibrahima, ku weddi Muhammad weddi nga Moussa, ku weddi nga Muhammad weddi nga Noé. Moom la nag maam Serigne Touba ak Alaaji Malick wax, borom jikko ju rafet jooja. Lu tax Yàlla may ko loolu? Jikko ju rafet la am. Wax naa leen ba tàyyi Sénégal, li fi Yàlla def daf ko fee def ba pare te dootu fi jógeti. Maam borom Touba dafa bind teg, Alaaji Malick bind teg, keneen ak keneen bind, waaye ñu jukki ñaari bind rek ndax lépp du fi xaj. Beneen yoon ñu jël keneen. Alaaji Malick dafa bind, maam borom Touba dafa bind, ñu ñaari jël ñaari bind yooyu nduróole te bañ koy bind. Yaakaar naa ni fekkeewuñu, ndax man fekkee mu bañ koy bind, waaye li ma mën a ba wax ba wax mooy moment bi ñu koy bind ñoom ñaar tooguñu, te ku ci ne bind nga ci yonent bi loola te Yàlla jëppiw la. Bii Serigne Touba dafa ne raamal waraa nay la fadlin mushriqina lahu wal fadlu inda rasulullahi xaraar. Serigne Touba dafa ne kuy jug di wuti lu baax, kuy jug di wuti njub, kuy jug di wuti ngëneel, ngëneel yonent bi jël na ko inda rasulullahi xaraaru. Nee na nit ñëpp dañoo jug di wuti ngëneel, ndekete ngëneel rasulullahi moom jël na ko bu yàgg te dootu ko jeexal. Benn Alaaji Malik ñëwaat ne min kulli wasfin hamidin haza afala tafdil rajaul baraya yawma musdaimi. Maam Seydi Alaaji Malik ne min kulli wasfin hamidin, bépp jikko bu baax bu nit di bëgg am te doo ko am ba yowmal xiyaam, haza afala tafdil, yonent bi làq na ko moom bu yàgg. Xam nga dañuy firi bayit bi dafay wax ne bépp melokaan bu rafet nit am ko la gën ci yow, yonent bi moo am na loola, loolu du baax. Kon bu boobaa dootuñu référé wu ci moom. Danga naan kulli wasfin hamidin, bépp jikko bu baax, melokaan nit bëgg ko te bunoo koo am, haza afala tafdil, yonent bi am na ko bu yàgg ba pare toog ca. Rajaul baraaya yawma musdaimi. Ndekete loo baax baax baax, la gën a baax ci yow nga koy bëgg ba léegi te mënoo koo am, Alaaji maa ngi ne yonent bi moom am na ko bu yàgg. Haza afala tafdil, moom la Serigne Touba wax fa wal fadlu, ngëneel ngeen di wut inda rasulullahi, dëpp leen, yonent bi jël na ko xaraaru ba mu jeex tàkk te kenn dootu ko amati ba yowmal xiyaam. Kon kooku la ñu Yàlla booleel, mooy Seyduna Muhammad. Kon diine yëpp li nga suñu jàngale bi yëpp day bëgg a teg ni diine benn diine la. Diine catholique diine l'islam la, diine tawret diine l'islam la, diine zabour diine l'islam la, diine maam Adama diine l'islam la, diine noyin diine l'islam la. Yëpp benn diine fi ne, mooy diine yonent Yàlla Muhammad. Te nag dina ko li koy firndeel mooy bu yowmal xiyaamee, bu Moustapha dekkee, yonent yëpp dekki si ginnaawam la ñuy topp. Moom mooy jiite rang bi, saahibil xawdil mahruuf, moom mooy waaxu, ndax Yàllaa ko waxoon jël naa sama ngëneel, afaman kaana mumin kama kaana fasixan laa yastawuna. Ku bëgg yonent bi ak ku bëggul yonent bi mën nañoo yem. Yàlla nee na déedéet, laa yastawuna. Te nag sax wa kaana fadlullaahi alayka azima, alquran moo ko wax. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Ñu jéggalu bu baax émission yi jàll nga xam ne indi wuñu ko woon, ñoo ngi ciy jéggalu xat-xatu jamono, te Yàlla rek moom mooy matale. Xayul xayum, Yàlla rek moo ko def. Ñun dañuy sabab, Yàlla moom mooy matale. Sabab nañu nag, Yàlla matalewul, kenn mënul jot ci émission booba. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.